Doomu denkale dawal saret la sama yaay lañ ko daan waxal. Wallaa kon Denkale dawal saret waaw, boo ko xamul dama nga laaj séeréer yi.
Sa yaay lañ daan wax lan? Dégg nga làkk ak làkk la wala ak kàllaama lañ
Dama ne la boo demee sa koñ bi amee séeréer nga laaj leen ko. Sama yaay moo la woo denkale dawal saret.
dénk la dawal.
Sama yaay góor musu koo yeb.
Góor musu. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum yéen ñu suivre à travers Kewel Info. Te nag ñëw fi nga xamante ni mooy Yëmbal buun xaw ma mbedd Fass, seet si ndaanaan muy Bolo. Ñu war a waxtaan ak moom ci làmb ji passé, waxtaan ak moom si actualité làmb. Nag gis naa Bolo ba mu bëree ba pare am na ay rumeurs yi daw suuf ñaan daan na ko daanu ko 4 appuis la am na seeg yooyu noonu. Ñu bàyyi ko nag mu indi ñu si ay leeral, ñu bàyyi ko tamit mu nuyoo mbokk internet yi. Mbër ñu ne
Fay na nag ginnaaw ma sant Yàlla ju seen maa ngi sant sama ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jaarama borom daaru. Borom daaru nooré sama wasila Yàlla fi yàgg lool sant ak wér. Daal profité waale di ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd gën a fu mu jugee ak ñi ba fekk ak ña ko fekk ak ñi di ko fekk incha allah rabbi. Di nuyu waa yëmbal bi yëpp nag, waa yëmbal bi yëpp maa ngi nuyu di leen joxe seen wàcc waaye bu baax a baax. Di nuyu sama grand rapide waaw ak Yoro ak ñoom Saliou ak Elimane, di nuyu gaa yëpp daal, di la nuyu yow bu baax a baax boole.
la tey dégg lay noir nga dóore, da ngay napp adversaire wala lu demee noonu?
Non, dama kaa yeewu rek fekk ko gaan si kii bi rek, kaw kii bi rek ma jël ko de, moo loolu noonu.
Yaa ngi tiital gars yi de.
Non, ti ma gaay déggal ti ma gaay de.
Mais Bolo, noo gisee keroog ba nga ñëwee at dig arène nationale, état bi damaa njëkk, état bi ma njëkk bett nag. Gis naa Bolo bu mu sumee ko indi état de forme, macha Allah, ute nag beneen combat bu mu jógee bii laa gën a gis Bolo pare. Comme lan ay jàngat, yenn jàngat nga defaa si diggante bi?
Non, ñoo nekk ay ndaw rek isa di nekk si làmb quoi, te affaire ñun ñoo nekk dañu koo xam ne tey duñ joxe bopp rek rocc làmmiñ quoi. Si lépp luñ nekk su di dugg di si yëngatu dañ ciy wane jom ak fit ak fula ak fayda quoi. Moo waral loolu tamit ñu nekk ak ay mag ak ay mag yi maanaam ku si mel tamit jën si naa suñu kër ak Morfal ak Saloum ak ñoom Ilimaan, gars yi dañu conseil bu baax a baax ñu ne si entraînement yi, loolu kese la quoi waaw.
Mais avant sa lamb ji, beneen lamb ji lan moo la manqué woon?
Non, lamb jooju dara mun naa ne dara manqué wu ma ko, ndax lamb jooju lépp loo xam ne mbër war na koo sàkku di ko yor.
Wala est-ce que nekk woon gëjoon bëre bi la kon?
Non, du gëjoon bëri ndax gëju ma woon bëre de, gëju ma woon bëre de boole boobu gëju ma woon bëre de. Boobu maa jugee sama ko maag bàcc maag kii nii papi général laa jugee, ñu jox ma kii nii Ama bu Yoff ma bëre ak moom.
Waaw, Ama bi Yoff.
Waaw, Yàlla dogal lu muy dogal dogalee ko noonu daal. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax nag, sant Yàlla bu baax a baax waaw.
Mais ba nga jógee si Ama bu Yoff, yéen jàng nga def ndax gars yi dañoo ne Bolo moo may loxo Ama bu Yoff.
Waaw, loolu la gars yi wax, ñenn gars yi waxuñu ko tamit waaw benn instant. Waaw, bañ jógee si Ama bu Yoff si lañ jëlee doomu Loro yaa suraañ defal nañu si ndam.
Boobu moo gis ngeen état de physique bu doy waar boo xamante ne damaa bett mu Bolo moom fu mu laqatu woon.
Mais ñun làmb la yor la ñuy def, ay xale lañ, dañoo sacrifice suñu liggéey ngir làmb. Waaw, dañoo am métier nag quoi, dañ ko sacrifice ngir làmb. Kon bu ñu sacrifice ngir làmb dañ see war a waaw heure bu ñu simee ko voilà gars yi dañoo war a xam ne kat jàmbaar bi teew na quoi, teew na.
Mais Bolo nga bëree pare gars yi ne da ngaa def 4 appuis
Maa ngi dégg rumeur yooyu noonu isaan yi dégg mën naa waat si Yàlla man ba ma génne arrêt naa la presse loolu noonu, ndax maanaam tey jii nii ñun ger nañ ko fu nekk, saxoon nañ ko fu nekk. Waaw, maa ngi dégg ay rumeur yooyu gars yi di wax, mais loolu du ma si tontu quoi. Man ba ma bëree ba pare la presse loolu noonu, ndax xamal la loolu noonu man jaaxalu ma quoi, ndax defaguma fi maanaam lu mbër defagul yëmbal. Yaa ngi dégg si arène bi quoi nag, si arène bi nag même pas mbapat bi. Voilà, maa ngi dégg rumeur yooyu noonu, mais l'essentiel doomu Loro jàpp naa ko bëri lox ba mu sonn daan ko voilà.
te technique dëgg nga xa daane.
Léegi non, te dëgg dëgg laa, ndax làmb jooju dama ko juróon coow li bëri trop nag, coow li bëri trop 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 trop, mais kuy naataable Bolo la ngaa xamul. Fii nii yëmbal bi laa yëmbal bii nii ak fu yëmbal sama morom li ma def si mbapat defuñu ko. Man may génn di bëri mbapat sama morom as moo am di ko génn di ko def, sama benn morom def ko fi yëmbal. Dama ko mbapat fu ne bëri naa fa barke Serigne Touba Mbacke. Boole bëri naa six combat arène bëreegu ma man. Ay nit dañ ma koy wax, ku ma xam dëgg xam ne Bolo six combat arène laa bëre man bëreegu ma man.
Nga ne bëri nga te bëree goo.
Barki borom daar ma yaakaar Bolo bu stable bëre bu bëre see laa waa làmb dar gémmin mu naa ne six combat yi ma bëre yëpp damay génn, yaa ngi dégg gars yi di ma yeb. Mais si kàttanu Yàlla ak mbaaxam Bolo bu taxaw stable bëre jamono ñuy bëre mbapat ku ma seetaan mbapat xam ne Bolo bëreegul. Man damaa jaar fu nekk ikir Waalo dama faa jaar, dama faa jaar di jàppanteeg
Man daal ngir wàllu mel mi ay ASC de gars yi.
kasuroon maa ngi koy nuyu au passage, maay mbërëm boo ñaabu ndaw premier combat dañ ko daan, deuxième combat am danaa ñëw écrit ba barki borom daal damaa woor quoi. Kasuroon man la ko doon contact loo, billaay wallaay wa taalaay di jàpp, billaay wallaay damaa woor barki borom daal ma yaakaar.
Yow mi Bolo la ko doon contact loo
Yaa ngi dégg ñaabu ndaw menn kasuroon heure musaan ñëw billaahi man la xaa nag dama la contactal di contact ñoom Baye Ma Ndiaye.
ñaaw ndaw mi.
Mais nag lamb daa nu mu demee woon quoi nag, ndax damaa defoon stable, yaa ngi dégg ba woon lamb moo war a mu demee fi nii. Mais booy di balballu maa leen gën a pare 15 yoon. Bëreeguma boole may dégg nag gars yi di wax nii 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 nii, mais si kanam tuuti la ñuy xam kan mooy Bolo.
Mais am na ay jamono fi maa ngi doon dégg ñu ne Bolo dafa mënoon bëre, Bolo toj na fu ne.
Dama koo toj fu nekk man ba may génn di bëri ji ay jàmm gën. Yaa ngi dégg ay ñaay ba. Samay morom laa la kenn kuñ ci jox avance ne ko dama bëri ji dëkk jàmbur boobu doo ko bëre. Ndax ku ne xamoon na ah mbapat yëmbal lu mu meloon. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, mais damay la noonu la demee nag.
Ndax gars yi dañ daan woote dër bi.
Dër bi sax léegi la am nii nii nii, mais damay la ku xam mbapat dëgg laa de nga jéggi dem jéggi pont bi ni dem doo ko def. Yee man bëri naa fu ne, def naa lu ne. Dama daan tëdd ba guddi sama mag mi may ma bokk ak ndey ak baay moom Ilmaan mee ñu doon ànd mbër la woon. Minute jot booy fëgg ma taj moom mu yee ma booy na ma nañ dem tournoi. Ma dem bëri ji barki borom daaru tournoi sooke dama faa bëri ji Pikine.
Dem bëre ji. Danaa nelaw ay guddi ñu yeele pour dem bëre ji, nga jóg dem bëre ji ñëwaat.
Fëgg ma ne ma nañ dem bëri ji. Wala ma tëdd ba guddi ñu woo ma booy woo ma ba ma jóg ñu yaaxal ma ne ma kaay dem dañuy bëri ba xaalis xaalis.
Bolo li nga xam mënul nekk waay.
Barki borom daaru ñun amaana maanaam si kanam la ñuy xam kan mooy Bolo quoi, mais dama leen waa làmb laay waxal la ndëbin bi gars yi xamaguñ ko si kanam lañ koy xam.
Ndëbin bi.
Waaw man ndëbin bi loo dégg ba ku ndëbin récemment boo gisee lu ñuul yee mooy bu ñuul baa ngi nii taxaw.
Ndëbin bi mooy tekki leen moom. Mooy dof bi wala daw.
Voilà noonu la demee boole de wala nga tiit xanaa boole.
Man kay rek maa jaaxal fu mu toll nii.
Non nice.
Instant kay da ak tàngoor gu métti nga indaale.
Non damay tàngoor ndax fii nii boo waxul lii nii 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 gars yi moo la noonu la yëpp waa yee voilà man maa ne pataaral rek. Ñun victoire lu mu mën a ñëwee barki sëñ Bam succès bi sonaluñu ko waa succès bi sonaluñu. Man su ma xasee bëre barki borom daaru ba satisfait man li ma fi indi woon ba jógee arène nationale par naas day mel ne man Issa fàtte na voilà jeex na maa ngi sama kanam quoi.
Jeexee jeex.
Ndax daa am lu ñu opté quoi te ñu opté en tant que teguñ fi suñu loxo ñun amaguñ droit puugarewu wala njëg succès wala def dara. Bolo leer romb sax da nga naan kii Bolo la ak wala du Bolo quoi. Yee
Te gars yi bu loolu tekk lañ daan gis, mais léegi yeewu nga.
non es bi nii bu ma ñëwaatee arène nationale nga xam ne Bolo yeewu na. Voilà mën nañ lu nekk booy def ni mën nañ ko de di nekk si média yi talaxu nii ak ñu gaa mën. Yaa ngi dégg ndax xamal la ñun dañoo mën a am dañoo am ay ndax jaloore dëgg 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 balaa nga mën a nettali nga yow nga am ko quoi. Te nañ ko am ba fees dell. Voilà su ma toogoon fii di la expliquer samay jamono mbapat sama lépp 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 fi la ñuy fanaan. Arène bi kan laa dugg si làmb ba ma duggee si làmb yàggul de. Ba ma duggee si làmb yàggul. 2023 laa dugg xaw ma 2024 dugg ba ma duggee si làmb yàggul. Nga performance yi ma fi def su ma doon cuune wala ma nekk yaafus wala ma nekk yambar du ma ko def.
Te da ngay indaale, da ngay génne ay ak mbooloo.
Damay génne ay mbooloo loolu mooy Serigne Touba Mouride la. Sama quatrième sama cinquième combat laa bëri spécial. Nga naan ma nii loolu su ma sama du ko def. Boole yow.
Looy mel ne sëñ Tuubaa Murid.
Waaw moo da nga indi mbooloo buloo ngay waxal. Laa ilaaha illallah. Sama làmb ji passé li ma jaay si billet samay morom yi nekkoon foofu ñoo xam ne man bëri nañ ma maanaam ñoom ñoo man maa bëri jox leen man leer ma jaay ñu ko. Trois blocs laa jël trois blocs ticket 3000 loolu ñaar la si xaalis.
Trois blocs. Ticket trois bi nga waxoo ba ticket 1500 ak 100.
Waaw. Waxuma la ticket 1000 yaa ngi woon stade làmb jooju noonu.
Waaw, maa ngi.
Laay mais nga mboor ak Karbala bi ticket 3000 la trois blocs laa jënd laa jël te laa jeex tax. Yee kon
Mais booy bu lu waral loolu mbooloo bi?
ndax comme li ma la wax ndax ñoom dañ ko dund ak man. Yaa ngi dégg ànd ak man fu ne ànd ak man fu ne. Man boole maanaam mun naa ne man damaa baawoon bëre. Ma ay nit ñoo ñëwaat ba si man saraxuma dama la non dara découragé ma woon nag.
Moo découragé la woon? Ay défaite la woon wala ak lan la woon?
Non du def dara ndax du ma la ko nëbbu quoi sama waajur bu jigéen moo nangu woon bëre. Moo war a may teg mais bëre daa nekk sama deret dama koy dund boole. Su ma xasee nekk
Boo koy duggaat sax doo tey.
nee la jeex na tàkk ba Yàlla dogal lu muy dogal. Sama retour si làmb du hasard. Te galaa balaa gaa yi xam du hasard si kanam tuuti Yàlla fi cat bu bàyyi quoi. Yàlla mosal ñu cat ak jéem nag balaa si lañ xamee Bolo isaan yi dégg mooy kan. Nee naa la Bolo bu stable ñëw international billaay wallaay waa làmb tam ma si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais Bolo biy bëri si lan lay bëri waale?
Non li may bëre waaleel comme li gars yi di bëre si waaleel rek isaan yi dégg ànd ak samay mbokk ànd ak samay am di jàmm samay nit ak samay lépp nga xam ne su ma xewlee maanaam ñoom ñëpp dañuy bàyyi lu ñu am ak lu ñuy def ak lépp. Yaa ngi dégg boo lu ñu am ak lu ñu amul yëpp ànd seeg man yaa ngi dégg gunge ma ma dem wane jom fit fulla ak fayda. Yaa ngi dégg dañ toxal loxo suñu borom ba suñu borom duñ suturaal.
Mais Bolo rimee dégg bu gars yi dégg is da nga am adversaire nag gis dégg naa temps yi Bolo entraînement fu nga ko fekk da ngay dem defe ji chaque waxtu dem entraînement ji.
Non man damaa nekk ni ko xam damaa bañ gàcce li mu gis nii nii. Parce que man su lu ma nekk dama si xaa déggalu ma la maa la koy boobu insisté maa la koy insisté man si lu ma nekk dama si wane jom ak fit ak fayda ndax xam nga damaa bañ gàcce. Suñu borom nag mooy maye nag quoi. Yaa ngi dégg mais suñu borom moo ne yaa ngi dégg maanaam da ngay sabablu mu fekk la si dimbal la quoi. Ñu dañuy sabablu rek entraînement fu ñu fekk la ñu bàyyi. Ku ma xam quoi li ma xam muy sama boo demee suñu igri sax man sama gës nga waaw nga téeméer loxo micro ma voilà nag booy waaw nice ma ak booy moo ndax xamal la ndax foo bu ñuy foo ni moo laaj doole quoi foo doole lañ foo ndem voilà ndem ñaan am na si nag quoi mais première priorité bi nag mooy mbër na dama saaxu ci doole bu mat sëkk ñëw taxaw dëgër boo amee doole da ngay neex a ñaanal quoi.
Di nga yaa jël booy te da ngaa rus
Moo tax may lancer message sama mbokku mbër yëpp, ñu dëkk Yëmbal, ñu dëkk Yëmbal. Doole mooy première priorité si góor si muy bëre. Boo ko amee rek déggu may da ngay neex a ñaanal. Mbër dina la jàpp si galaaj sax, yaa may dégg bu baax a baax, sa doole wallu la.
Mais comme waa kon nooy gisee kon waa Parcelles, ndax ñun ñëpp dañoo boole te dañuy entraînement.
Waaw, moo tax loo si gis heure bu ñu ñëwee wane résultat bu leer nañ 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 nañ.
Waaw, wane jom.
Dañuy indi ñaan de, mais gars yi duñ favoriser sa ñaan bi. Isaan de doole bi la ñuy favoriser.
Mais ñoom li ñu def bu ko ñeneen ak ñeneen defoon, looy gis?
Non, doon noonu si kàttanu Yàlla bientôt Yëmbal ñu si tànk yooyu noonu, te Yàlla yaa mos a cat ak gémmiñ ak balaa quoi, yaa ngi dégg. Day teew léegi léegi si kàttanu Yàlla ñuy dem di waaw di jàpp di daan, bañ a déglu nit, duñ déglu nit.
Bañ a déglu kenn.
Waaw, Yëmbal maanaam ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dafa yaatu quoi. Maanaam tey bu ko gaa yi xaajale mooy ku dëkk Malika ak benn baraak bu nag lépp c'est la Yëmbal. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp maanaam ànd bi commencé naa rafet quoi, na ko gaa yi continuer rek. Toujours ku ñu téemale micro ma ko ñaan Yàlla ci wax ju rafet quoi, wax loo xam ne maanaam day boole, mais pas loo xam ne lay day partagé. Ndax bëri na ay mbër yoo xam ne tey jii nii ñu ngi Yëmbal fii nii, dëkk yi dëkk nekkuñu maanaam écurie Yëmbal, yaa ngi dégg, mais teewul ku leen téemale micro dañuy tiitaroo Yëmbal, wax ci loolu des nice.
Tey ka léegi làmb daa wuyu Yëmbal léegi.
Voilà. Waaw, dañuy ñaan Yàlla cat bi bàyyi ñu fi rek. Yee moo loon noonu rabu arène nationale bi moo loon immeuble la ko gars yi tapal fii nii, gars yi yooguñ ko nag rab bi ya baa ngi Yëmbal le immeuble la ko gars yi tapal, gisoo góoleen ko nag immeuble moo yaa lépp nga ma yaa tout yaa lépp laa la wax.
Lan arène nationale bi? La ilaha illallah. Xanaa ko Yëmbal yaatu.
Arène nationale moo loon noonu, rab bi moo loon noonu de, immeuble léegi mu pare, te bu pare gars yi gën a am problème.
La ilaha illallah. Bu pare gars yi gën a am problème.
Moo tëbal dóor songal dambe day daw fara force.
Bu pare ay ñeneen ña nga fay fat. Tëb dóor song daan. La ilaha, loolu baa ngi soogay dégg.
Billaahi boo ñëwee da ngay daanu, boo ñëwee da ngay daanu, soo demee da ngay daan.
Mais boo tëbee ji yenn la nag.
Yenu xanaa de boo yenoo sax da ngay daanu yow.
La ilaha illallah.
Yee loolu mooy pare pare dis ga nag lépp lépp am na si.
Loolu mooy ak dis gan la xanaa. Mais Bolo fonk nag gàllaaj bu baax a baax.
Non, am na loo xam ne tey jii nii yaa ngi dégg, comme li ma la wax naa la ko léegi léegi, yaa ngi dégg, priorité kii mbër entraînement la quoi, yaa ngi dégg, galaaj lu mënu ñàkk la si làmb, ndax tey jii dañ lay def, yaa ngi dégg, waaw, loolu noonu fara force wala ngay dindi voilà.
Waaw,
Loolu nag boo ko focalisé wul tamit say mbokk la ñu rabe la de, say mbokk la ñu rabe la. Mbër bu si kii du naan dama def galaaj. Ah, mais man nag wax dëgg fa ne Yàlla moom su ma amee làmb kenn la sama xel dal ma entraînement ba yëg ni man mii nii am naa doole.
am nga doole.
Boo ko defee rek après li des ay moto la doon.
Mais mosoo am làmb teg ko sa gàllaaj kon.
Non, Yàlla xam na ko, man làmb su ma ko jëlee ñi nga xam ne ñoo yore si wàll boobu damay bàyyi ñu def wàll boobu noonu. Entraînement la moom la ma gars yi sant quoi, moom laay dem def ba mu jeex tax yee.
Mais Bolo bu jotee avance la mooy jeexal xaalisam? Sëriñ bi wala doomu aadama yi?
Doom comme ñëpp a ci satisfait, ndax tey jii nii ñun amaguñ dërëm quoi, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla suturaal ñu si làmb ba ñi nga xam ne ñoo am yaakaar si ñun di ànd ak ñun, yaa ngi dégg, ak ñu àndul ak ñun te am yaakaar si ñun, ñun dimbali leen ci quoi, waaw.
Mais Bolo moo ngi lekk si avance am xaalis.
Du mooy xam Bolo mi ngi lekk.
Ah, gars yi comme mbër yu bëri suñuy lekk. Mais Bolo la lañ lay dégg?
Yow sànq yaa ko wax de, yaa ko wax de, yaa lan Bolo daa ñeme lan. Non, avant entraînement, voilà, dañuy entraînement de, ñu bu ñu demee ba entraînement maanaam tey di jaaxal suñu morom góor di am lu ñuy dudee wala bàyyi ñu teg suñu ngeem teg ko fële. Boo yooyu noonu man gënuñu maa xotteeku fii, waaye gënuñu maa xotteeku, lu ma def defuñu ko. Xanaa déggu ma lam moom nu mu demee woon rek, te loolu dañ leen koy nangul.
Bolo gars yi ñu bëri neen Bolo ak bëreem lañu gis, gisaguñu xeexam te ñi ngay fu mu toll nii yow ay borom ñu mën dóor ngay fu mu toll nii ngay tudd fu mu toll nii.
Xanaa dégg lu ma la wax, six combats laa bëre, man bëreeguma, man jëluguma sama décision bopp du bëre ji. Man bis boo xam ne man damaa jël décision tey ji man maay bëre sama bëre yee.
Parce que da ngay bëree.
Loolu noonu bu ñëwee waa làmb dara gémmi ne Yàlla maa la koy insisté di la ko wax nag, te di nga toog di ko wax naan Bolo li mu la wax nii am na.
Mais jël décision bëre bi comme nan? Fu mu toll yaa ngi bëre di daan def ay techniques yoo xam ne mooy loolu.
Ñëw. Waaw, moom laa lay wax, man ku xam sama bëre, ku ma seetaan mbapat, seetaan ma li ma seetaan contact, xam nga ni man li may bëre bëreeguma arène. Ndax tey jii comme li ma la wax rek, da ngay dënmal bis ak say am di jàmm ak say xarit ak say ñoo xam dañuy sonn si yow, yaa bëgg bés bi conseil la si loolu, da nga leen koy nangul, da nga leen koy nangul. Ndax làmb tamit daa xaw a métti quoi, dañoo toll jamono yoo xamante ne ku daan dem ku daanu xaar, te fu ñu nekk daa xaw a métti quoi, yaa ngi dégg, jàppale bi dafa xaw a des. Kon tey moo tax moo waral sax ñu bari heure bi ñuy dem làmb ñu daa am ci calcul bu bari bi ñuy demee. Mais damay la bu ndëbin bi stable bi ñëwee maa ngi koy insisté boobu ba léegi gaa yi xam
Ndem bi stade bi kañ lay ñëw?
làmb ji di ñëw si kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah.
Avance bii di waaj ñëwaat.
Mbër mi kii war a bëre ak Bolo ko xoon am problème boole
Bolo laax na la defi de.
du leer laa lay wax, laa ilaha illallah, bii di ñëwaat nii ndabin bi laa ilaha illallah, bu tàng jër, bu ñor xomb bi, bu ñuul kuku bi, bu und bi.
Bu gën a tàng bee ñëw. Buy laxee.
Bulo mi am na ko samp temps yi te kenn yëg ko de.
Ay yow, mbër mi samp ñëpp moom a samp, Yàlla jalaaloo Yàlla.
Ah, Yàlla samp.
Moom a samp de, moom laa yaakaar de. Nga am ay samp wala matériel gaan.
Mais Bulo mosoo ñëw ba si digg géew bi, ah. Xel bi commencé, xel bi nekkatu fi, ñu xam ne Bulo mi tee nañ ko gàllaaj.
Non, waaw, lamb mus loolu mus na ma dal nii quoi, mus na ma dal na, mus na ma dal, dal na ma, dal na ma quoi, dal na ma si lamb.
Nekkatoo Bulo.
Ñëw naa, non, nekk naa Bulo quoi, mais samay cër sant naa ni lii nii, yaa ngi dégg.
Am na fu ñu
Voilà, am na fu ñu jàpp si man, mais loo gis rek lépp lamb moom lamb ànd, mais da nga koy bële ba sa adversaire du ko xam, ñi nga ànd sax après ñoom nga leen koy mën a expliquer. Yee, loolu mos na ma dal nag quoi.
Mais ay ñaata yoon?
Non, benn yoon la mos a dal nag, benn yoon la mos a dal, waaw.
Nga sant ni yow tey moom gàllaaj jàpp na la.
Ma sentir ko, mais après moo la noonu. Gaari Gaari, non, gaari kër gi ay jàmbaar xanaa dégg lu ma la wax.
Yàq làmb ji ko.
Doole da lay dimbali laa la wax, maa la koy junj sànq, mën na koo xam. Boo entraîné am doole, maa ngi koy insisté boobu ba léegi. Wóor na Sëñ Tuubaa dana jàpp si kalaay sala sa doole wallu la. Suñu borom benn saa day fay coono coono nag waa. Waaw, Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Yee, moo waral loolu noonu.
Te lu waaye def bu si Yàlla àndul du sotti.
Noonu la, jeex na tàkk nag. Kon boole nag am na yoo xam ne nag gaan maa ngi jégal waaye bul def loolu waaye non laa naa am na xam ne desu ko wax de, am na xam ne desu ko misaal. Yee.
Mais bala à part vite fait ak Souley Guène. À part vite fait ak Souley Guène.
Non, maanaam ñooñu laa bëgg a bëreel quoi. Bu fekk Souley Guène laa bëgg a bëreel, nañ ñëw bu fekkee nañoo ñu bëree, bu fekkee nañoo ñu bëree. Bib Diop mu topp di ko tëkku di ko tëkku, Bib Diop du moromam, nañoo ñu bëree.
Kon vite fait.
Waaw.
Vite fait moo daan lay brisili de.
Waaye yow dama bàyyi daal laay njombar nga ma laay birisilil yow, bàyyi ma waaye yow nga ma ay ñëw naa.
Fu mu toll nii man Bulo fu mu toll nag maa commencé jaaxal instant.
Naa la jaaxal da nga tidde lu leer daa lay wax nii. Moo la noonu de. Boole boole Yàlla bëriñ sutura bu ndewin bi ñuul wala de.
Waaw, bi yeewu na si làmb.
Ah, doomu cuuca, doomu denkale dawal saret la sama Yàlla nga ko daan waxal. Wallaa Denkale dawal saret loolu boo ko xamul dama nga laaj séeréer yi.
Sa Yàlla lañ daan wax lan? Dégg nga làq ak làq la wala ak
Dama la boo demee sa koñ bi amee séeréer nga laaj leen ko. Sama yaay moo la woo denkale dawal saret.
Denkale dawal.
Sama yaay góor musu koo yeb.
Góor musu ko yeb.
Góor musu koo yeb dëkk ba. Yee.
Danaa xeex wala?
Maay doomu denkale bi de.
La.
Lu leer laa lay wax boole boole daa mel ne moo la da ngaa commencé tiit de.
Ma kay jaaxle naa fu mu toll nii man.
Ah, kon moo la noonu kon ko ñaan.
Tàng naa jër.
Maa la gën a tàng fuuf fuuf fuuf. Boole gars yi ni mun naa ko de. Voilà. Heure koor gee sax mooy loolu noonu.
Mais est-ce que woor nga, da ngaa weer koor wee tax?
Non, man damay woor ak de, taal borom daaru ren de. Waaw, dañuy julli, dañuy woor, dëgg fa ne Yàlla moom. Waaw, di profité waale di nuyu gaan waaye waa TikTok bi yëpp, ku si mel ne coo bu boloo, yaa ngi dégg, maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa nu muy taxawee ay ñoom Rimo, ay ñoom xarañu buuba gaa yëpp, ay ñoom Thier bu Diop 2. Waaw, noonu la demee nag. Ay Rimo maa ngi koy sant gaa yëpp, gaa yi dem TikTok yëpp maa leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Mais kafe gi dàqanteegul.
Kafe gi dàqanteegul, gaa dàqanteegul. Waaw, raf moo ko jeere quoi, ki may Karapit après bëgg naa nga ñëw jël ko nag.
Karapit.
Waaw, le retour bu saf sap.
Le retour de Karapit.
Waaw, moo nekk nii. Yaa ngi dégg, moo waral moo la noonu, yaa ma gën a xam. Waaw, ñoo ko àndee man ak moom, yaa ma gën a xam te bëgg naa mu sànni si ay kàddu moom nga laaj.
Le retour de Karapit li ñuy xaar.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ñu salte Yàlla julli ci Yonent bi, aussi ñi ngi rafetlu sa teewaay, di ko nuyu moom tamit, di nuyu suñu gars yi teew yëpp. Waaw, moom nag suñu rax la quoi. Je pense que ñun ñoo ko njëkk a bëre, yaa ngi dégg, mais moom moo ñu njëkk a bëre arène, mais ñun ñoo ko njëkk a bëre mbapat quoi. Mais nag Yàlla xam nga moom mooy dogal loolu ay mbiram. Après ñu dem aussi tam bi ñu ñëwee ñu rampé wu ci ginnaawam rek, donte sama raq la quoi, mais nag ci làmb.
Mais doo rëy.
Non, ñaar moo am, dama koy mag fii si koñ bi, buñ demee arène mu mag ma. Loolu affaire bi noonu la rek, ku nekk dina am foo supérieur sa morom quoi.
Mais Karapit. Retour am, yan adversaire la war a jël?
Waaw, su retour am ay ñoom kuñ ma jox rek ba ci ñoom ñami ñame ñoom buus sita man maanaam instant nii du ma fi nekk naa jox leen ma kii sax wala kaa, kuñ ma jox rek instant nii pare naa. Kuñ ma jox Non, car rapide dafa duggoon garage, dama paanoon moteur, mais instant yii monté naa moteur bu bees sax, monté samay pono.
Fu mu toll nii.
Waaw, damay jóge
Foo neex dem.
Fu ma neex dem instant yii nii. Waaw, xanaa déggoo rapide bu ñu naan la yëmbal France ak mbaaw, Brésil ak Allemagne, Guinée Équatoriale, ku rafet du ko fay ko ñaaw ñaari place, màggal ci noonu lu baax tàng xool ci moteur. Ñun yooyu la ñu wax, waxuñu yeneen ku am yeneen yooyu wax kooku yooyu say wax la, ñun yooyu rek la ñu wax.
Léegi car rapide bu ko tata ñëwee fere nag.
Non, tata ban tata yeeg car rapide benn la, sama tata yi car rapide sama gars yi ñooy dawal tata yi de, benn la rek, benn société, benn kii bi la, benn link bi la rek. Bu ñu laalee car rapide dañuy laal tata, laal gars yëpp ñu ñëw sembare, yaa ma gën a xam, amul arrêt.
Yaa ngi entraînement normal.
Maa ngi entraînement, maa ngi nekk écurie yëmbal kii, yëmbal mbooloo.
Waaw, maa ngi nekk yëmbal mbooloo quoi, si ñoom jaay doole gars yi foofu noonu fa laa nekk. Fa laa nekk quoi, incha Allah fa laa nekk di entraîner. Koor gi nii sax moo ñu xaw a tënk nii quoi, mais waroon nañoo xam nga rek. Waaw, instant daal mooy loolu daal. Koor daal bëgg nañ combat nag instant. Non, instant bëgg naa combat. Bëgg naa combat trop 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 trop. Damaa sonn nag. Damaa sonn, war a am combat. Damaa sonn trop.
Yaa xam ne ci arène
Non bilaay, damay tëdd bu guddi sax di génn am combat. Jékki yow nekk ne man maa ngi sama biir gàlle. Mais Yàlla baax na.
Li ma fi toll nii xam nga adversaire
Non sérieux nag, barki dem sa waay maa ngi gént bu yomb may bëri, maa ngi ko wax keroog naa ko dama gént ko ma bëri ma ñëw kii ñu ne ma sa waay yaa daan, man damay jékki-jékki rek soxna si yeema
moo la yàqal géntu.
na ma heure bi jot na, man pour man maa ngi arène nationale, mais Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw.
Ndeysaan.
Bilaay.
Mais Bolo bu nekk digg arène nationale, yaram bi lan lay laaj ak lan lay yëg?
Waaw. Oh, yaa may laaj loo xam ne moo la noonu. Su ma nekk arène du ma nekk di bëre. Laa ilaaha illallaah. Yàlla bu bëre bëre daa nekk sama deret. Séeréer nday séeréer sa baay parce que alxuraanu karim.
Bolo moom laa génn.
Non, mais nag man maanaam tey jii nii du ma ree ndax man gañër laa. Booy xam nañ loolu si man. Man gañër laa de. Man su ma indee mbër sama yoon nekk si public, sama yoon nekk si keneen, sama mbër moom laa du ma lu may gersu ndax tey xamal li satisfait ñëpp moo ma yëkkati quoi.
Mais lu tax nga gestu?
Yaa ndax mbër boo ko indee rek am na loo xam ne tey jii yow yaa ko, yow mi koy indi jege ko, yaa ko gën a jege ñëpp, yaa ko gën a jege sax ay supporter am ak papa mag yaayam ak ñëpp, même ménagère am. Yaa ngi dégg bu baax a baax baax. Kon tey jii daa am noo ñëwee si moom, yaa ngi dégg nekk si moom concentration di ko indi ndax tey jii mbër lu garaaw ma indi mbër maanaam gars yi ñoo ko xeeb, ñoo ko yombali mais yombul. Mbër da nga mbër waaw xam nga ma yombul. Mbër da nga ko indi sax jàpp ko si gàllaaj wala nga indi ko maanaam bis bi dépassé ko, yow mi muy àndal di SFO yow yaa ko war a mën a indi si biir. Damay ànd damay indi mbër ma leen kii nii nekkul mais man dama koy wax dama koy def loolu loo xam ne tey jii moom day ñëw ba mu ñemee da voilà barki sëñ Bamba Mbàkke man noonu laay mel quoi.
Da ngay xam-xam la.
Moo tax su ma indee mbër am na yu bari du ma ci nekk nii voilà.
Moom jàpp naa indi mbër da ngay tàngal nii rek, xam nga xaw a yëngal.
Non, xam nga comme tàngale yomb na, ama yomb na, làmb dafa xaw a doy waar. Yaa ngi dégg ndax yow ki indi mbër ak mbër bi bokkul, ki indi mbër kenn defu ko dara, mbër bi la gars yi liggéey te mbër maa gars yi la liggéey nga sa xel mi dem wala liggéey la wala làmb dépassé la, mais yow mi ànd ak moom SFO yaa xëy mën a toog di waxtaan ak moom, mu ngaa waxtaan ak moom soo loo xam ne hors combat bi la. Ay indi mbër loo xam ne bokkul ci làmb ji di waxtaan ak moom leneen looloo koy dimbali.
Doon bokk ci làmb.
Isaan yi dégg
Mais loolu ba lu ñëwee si làmb ji du fàtte affaire yëpp.
non du fàtte, du fàtte. Am tey jii tey su ma jëlee combat bi ñëpp ne Bolo dañ kaa mën, dañ kaa mën, Karapit jël ma indi ma esat di ma SFO su naa ma sa waay li gars yi ne ñëpp moo la mën, loolu noonu da nga may gën a chargé. Mais tey booy waxtaan ak man si leneen man mun nay déchargé wu di déchargé wu ba voilà nag mbër loolu ko gars yi di indee quoi.
Pour fàtte loolu.
Moo tax su ma ñëwee arène nationale rek yaa ma gën a xam deret deret séeréer bee daw waaw, du ma ree du ma def dërëm yee moo tax barki Serigne Bamba Mbacke ni làmb lañ am de ni may yaakaar ne boo xoolee li may communiquer ak yéen sama yaram daa xasan.
Dañ la gën a dañ doo am lu dugg si biir géew bi. Saa yi xam naa ne fi mu toll nii yaa ngi xiif adversaire.
Billaay wallaay wa taalaay barki Serigne Bamba Mbacke ay biir moo la noonu de barki alxuraanul karim jë na doole xataa de yee boo ko amul demal nga xaar ji fële.
Waaye def la ne foofu agara. La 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 la
Waaw noonu la demee nag ak ngara mi ref njagay na koy aja koy a fogole séeréer fop mi xëy simna nuun gidma nuun waaw ndamtama paax waaw waaw mi mbiram refu
la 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 buloo ngoog am na problème ñeni
billaay wallaay barki fabes mbir refum de a ndera forong mbir refum voilà.
la la am nañ problème.
Billaay wallaay wa taala ne Yàlla déggu ma de Bolo ki mu war a baate ko xon am problème boole nag xam naa ne nag ñi nga mës a jël ñëpp man dama laa yéem waxal rek boole dama tiit de barki Sëriñ Bamba Mbàkke boole la ngaa tiit de.
La la la. Mais Bolo, noo gisee règlement bu ministre bi teg, ministre sport mu ne làmb dañ koy aj? Waaw, ndax lu fi amoon keroog.
Waaw ndax ñun boo xoolee loolu dama koy saluer quoi, métti na la mais dama koy saluer. Xam nga dama koy saluer ndax boo xoolee ñun mbëri ñoo la yàgg a toog naan làmb état da si war dugal loxoom ndax làmb gars yi si nekk di gaañu mbëri duñu am leen fajee te gars yi nekk gars yi ndag li ñuy dagg gars yi xamuñu fu mu jógee ah fuñ ko fa la ko gars yi dugal. Kon tey bu gars yi ñëwee pour defar ndax tey jii nii man ba gars yi anlee làmb ji métti woon na trop mais jugee comme maanaam tey jii jugee Sénégalais laa lay wax de pour nga defaral ko il faut nga yàqal ko loo xam lu am valeur am pour mu respecter. Ndax tey bu gars yi baawoon ba gars yi dugg si koor gi nii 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 ñu yàq affaire yi kon maanaam tey man mii mën naa toog ah weeru koor gi balaa weeru koor gars yi dañuy arrangé problème bi. Is yi dégg mais décision boo koy jël noonu la ko gars yi di jëlee quoi. Mais nag gars yi tamit maa ngi wax ministre bi tamit et bi tamit doy na quoi, soxla nañ gars yi soxla nañ et bii nii ku si mel ne ay gis naa si boo yoo xam ne dañoo dund milieu te et bii nii bu affaire yi démarré tuuti bu ñu génnee korte gi nii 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 gëm naa ne dinañ dundaat milieu te loolu laay bañ.
Waaw, soxla ñu bu affaire bi gën a métti.
Waaw xam naa ne damay bañ si yàq seen damay bañ siiwal quoi. Waaw ku xool Sigil xool Poutine xool Arafas Ah booy dañuy booy mu la ñuy dund de, ba dañuy kàmb de.
La la la.
Yaa ngi de ministre bi te booyoo seen kàmb baaxul. Lu leer laa lay wax, seen kàmb.
Bu la yaa ngi yoole de.
Non, booyoo seen kàmb baaxul. Booyoo noonu. Booy dañuy kàmb, booy dañuy kàmb ren di jéggi, dañuy ren di jéggi.
Moo tax gars yi commencé costé di leen xaar.
Moo tax booy yi nii nekk si arène bi nii, booy dañuy moytu booyoo noonu de.
La la la.
Booy dañuy rey de, dañuy agressé, lu leer laa lay wax.
Te dañuy agressé. La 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 la.
Booy ñoom combat ma xoolal secret de, booy maa ngi jégul de. Booy dañuy tëmb sa gaalale.
La la la.
Billaahi, mais décision boobu maa ngi ñaan premier ministre bi quoi, mu teel ko mu décision bi quoi, ndem jël na ko quoi.
Te ko bi génnaat.
Boo waa lamb yëpp yëg ko quoi. Léegi ins bi na teel a jël décision, jël ndax lamb maanaam tey ñun waaw suñu foola suñu baax suñu maanaam suñu cosaan la quoi. Te gars yi bari ñoo sacrifice seen maanaam seen métier, seen lépp ngir lamb quoi. Te tamit bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi woon ci kaso, ñu ngi ci kaso bi ins bi nii, buñ génnoon tey ji laa de, Yàlla xam na ne dañuy dem bëri ji. Bëri na làmb ñu sacrifice ñoo xam ne am na mbër yu bari, du ma tudd seen tur nag quoi, ñu làmb xam ins bi nii la làmb kes kaso lañ jógee def si làmb. Kon làmb am na loo xam ne mu ngi koy def si la. Kon nag ministre ñu jàppale te Yàlla tax rek, yaa ngi dégg, mu defaraat ñu làmb, ñagaatal ñu bopp ñu ñàkk ku ñëpp ñu gis seen bopp quoi, ñëpp ñu mën see gis suñu bopp.
Jaaykat beeg ñëpp a si gis seen bopp daal.
Jaaykat bi ndax tamit man am na yoo xam ne damay toog ba si yàgg, man damay yërëm sama bopp, damay fàtte sama bopp, ndax damay xool jaaykat bi nga xam ne mi ngi arène nationale su di jaay yor njabootam, xam ne bu sax làmb bu amut, yaa ngi dégg, maanaam pour njabootam bu dundal njabootam day métti, mën a toog bëri, yaa ngi dégg. Kon loolu tamit ministre nag soo loo xam ne làmb nekkatul làmb kase, mbëri kase kase, ñu si jëriñ ñoo bari.
Même CNG sax mbër yi
Voilà CNG, voilà, mi ngi noonu ak paa yi nekk CNG di ga di kii nii di garde rek yooyu noonu. Boo xoolee paa yooyu xam ne tama maa ngi jégool seen salaire demee fa noonu. Kon gars yi na leen dimbali quoi,
ñi ngi xaar làmb am mboto yi ñu leen garde rek yooyu yëpp.
billaahi ñu si maam ñi maanaam làmb ñi si satisfaire moo jëriñu moo bari. Yàlla xam na ko nag, billaahi nekkul mbër bi kese ngay gaañ de, Yàlla xam na ko, mun naa ne monde entier ngay gaañ. Voilà, barke Sëriñ Tuubaa
Kon ni daanaka xaaju personne yëpp léegi ay mbër lañ.
bil noonu la demee nag, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Da ko xool car rapide mii nii dugaa si làmb, xam ne kon làmb am na problème.
Waaw léegi
Rapide bàyyi na bëre ba am jabaram am doomam, yaa ngi dégg, sonn, yaa ngi dégg, moo tax mu ñëwaat. Kon gars yi nañ teg loxo si làmb rek.
mais bu looy tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo, waaw, di nuyuwaat waa Yëmbal yëpp, boole waa Yëmbal ama seen fay, barke Sëriñ Mama Mbacke. Man su ma amee combat, xale, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ay jóg, barke Alxuraanu Karim. Tournal Yëmbal ba tournal buun benn barak, yaa ngi dégg, sam-sam 1 ba 2 ba 3 bi, yaa ngi dégg bu baax a baax, teli marin fépp, koñu booy waal, maa leen sant bu baax a baax. Waa koñu booy waal gis naa leen seen taxawaay si làmb ji bu baax a baax, seen ñaan yeeg seen lépp dal na ma, yaa ngi dégg, ma fi bib job bi, yaa ngi dégg, sama koñ fële, koñu kaate waale fay, yaa ngi dégg, ma fi ñoom laay bu xees bi, kontaan naa si ñoom trop, gis naa seen taxawaay gaa yëpp. Man boole su ma amee làmb àdduna mooy jóg, billaay wallaay wal taalaay. Maa ngi sant bu baax sama waa koñ, sama jeeg koñ, aw ma seen fay, ñoom amiti, ñoom ami Gueye, ñoom la laa mën a lim, suñu waa kër aw ma, maanaam ñooñu am lépp lañ may defal, ñoo yor lépp, waxuma la añi kese de, ñoo yor añi, ñoo yor ñaani, ñoo yor bernde ak lépp, barke Serigne Touba Mbacke. Suñu waa koñ ñëpp maa leen jégalu. Soo amee combat, semaine combat booy fa la ñuy nekk, xama rek tamit ak waaw.
Ngeen am jàmm.
Te su ma paree xam lañ may wax, ñoo far. Waaw, maa leen jégalu ñoom ñëpp ñëpp, di ñaanal gaa yëpp ñi ma jàppale si combat bi, ku si mel ne ma sekk, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama fa États-Unis bi, ñoom Abdallah, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, ñoom Baylaat, ñoom Modou Mbaw, waa Isi Bet ba, maa leen sant bu baax, waa Kafe ga, yaa ngi dégg, waa Arafal Lobe, maa leen sant bu baax a baax a baax, waa cantine ba sama ginnaaw fi ni, waa Firim réew, gaa yëpp maa leen sant bu baax a baax a baax, di sant waa Yëmbal bi yëpp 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 yëpp. Waaw, boole bii moo la noonu de, bi lu mënta ñàkk bi la, xam nga lu mënta ñàkk, xam nga lu mënta ñàkk foo mu noo la demee nag, bii lu mënta ñàkk bi la, ndëbin bi.
Teng bi moo am. La
Yee waa jàmm ji ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa apte bi tamit fii ma toog nii nii, ak waa mbaar mi, yaa ngi dégg, waa jumaa ja fii jéggi tali bi, gaa yëpp maa leen di nuyu, waa Carte Vache bi, waa Koñ Njaago, waa Free Life, gaa yëpp. Man maanaam su ma limee damay juum, man su ma mel làmb fu nekk la nit di jógee, ay mbuur ak fu nekk, barki borom daaru, billaay wallaay, barki quraanu karim, billaay wallaay wa taalaay, yaa ngi dégg. Mais dama la bii nii lu mën a ñàkk bi la, te lu mën a ñàkk foo mu am ndabin bi la. Yee bi daa bi la si kiri bi la de, xam nga la si kiri bi daa am ñu ko jaakaar de, bi gaa yi woon teg si moom jeexal fii de, yee bul bi da koy dal.
la si bi kay xam génnewu ko te contrat bi nga koy jëli ji.
Billaay wallaay wa taalaay, moo la noonu de, boole moo la noonu, yaa am gën a xam.
La la la. Mais gars yi tey Bulo lañ leen indiloon, ndaanaan bu mag bi, champion yëmbal bi, ah champion arène nationale bi, mooy leen sax rabu arène nationale bi ne immeuble la fa teg ma ñu fa nar a boo ko tegee bàyyi woo kenn. Fallou borom diamant di nuyu ki nga xam ne mooy Fallou doomu yaay Boy Dakar borom